Fekk ku ñuy wax Kaya di madame Ka di bo soxnaay PDG bu Dental TV. Madame Ka, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay, chérie.
Dañ laa gis ci bis bi, sa présence. Léegi ñu lay laaj nooy dundee bis bi tey ji.
Ah, kontaan rek, vraiment kontaan ci teew bi, parce que Ndiogou Mbaye dafa nekk doomu Tivaouane Peulh, di doomu waa dëkk bi, xam nga, baax yëg ma aussi. Bu ko neexoon mu bañ ma ko tuddee, mais daf ma yëg, ñëw bu suñu kër, def leen ma vidéo, def lépp aussi. Ma tam ma ñëw rek jàpp ci bis bi. Loolu mooy waral sama teewaay fi tey.
Léegi ñu bëgg nga wax ñu tuuti ci sa relation ak Ndiogou Mbaye, nan la demee?
Bon, Ndiogou Mbaye, sama relation ak moom, sama rakk la jógee. Jabaram moo gis, xam nga, suñu waa kër vraiment bëgguñu vraiment jàpp ñu, jàpp sama rakk comme doomam aussi. Jabaram baax aussi, ñuy déggante tout noonu la relation bi ñëwee. Rakkam tamit muy Dawda Mbaye, moom moo tax sax ma gën a teew ci bis bi, parce que moom moo ma topp topp ma, xam nga, te mënumaa ñàkk bañ a ñëw, te boo ñëwulee day doon leneen. Ñëw fii rek incha pour jàppale ko.
Waaw, tamit dégg naa tamit nga doon marraine ci bis bi.
Waaw, moom moo ma yëg rek, moom moo ma yëg tamit. Sama jëkkër tamit baax rek, bëgg ma aussi, moo tax mu bàyyi ma ma teew ci bis bii nii. Su ko neexoon du ko def tamit. Moom tamit maa ngi koy remercier.
Léegi sa dernier mot, looy wax mu Ndiogou Mbaye?
Ndiogou Mbaye, ah, di ko féliciter rek, di ko féliciter, ne ko ñoo ngi ci ginnaawam, di ko ñaanal rek Yàlla may ko avancement incha Allah. Ñoo ngi ci ginnaawam rek, heure bu xewle incha Allah ñu def le tout lu ñu mën ñu def ko ci teew aussi.